Waay léemu naa nga la léemu leen. Yàlla yeggali maat ni ku yoon te nga yeggali maat niw yoon. Ay lamp yow subat na mani subat na subat na maat ndigiri ree.
Ndeysaan.
Man de bëgg naa la. Subat na ma.
Waaw waaw.
Subaana ma.
Ndeysaan.
Yàlla maa ngi lay ñaan. Nga làq ma fu yàq yeggul te nga yeggali ma niw yoon.
Ndeysaan.
Ndaxte àdduna boo nekkee gone Omar, seytaane day gane si. Ndaxte ndaw dafa fragile lool, bëgg laa yóbbu ci yoon wu dul woowa. Waaye sama papa nee na ma fii di boo jekkoo del baale ki nga tane di ko dimbale si de.
Ndeysaan.
Fonkal sa yaay booy.
Waaw waaw.
Fonkal sa baay booy.
Waaw waaw.
Man de bëgg naa leen sénégalais yi. Mën na am ma wax wala ma def lu leen neexul. Maa ngi profito ci korite gi di leen wax déwénati leen. Afrique, Sénégal ba Amérique ak Paris, Italia, kuy bége Sidi Diop. Yàlla yeggali ñoo niw yoon.
Waaw waaw.
Omaro dugu dugu waagaan. Waagaan Kumba Sanjaay. Ani séeréere, ani séeréere, ani séeréere, ani tukuloore.
Eh waay.
Ay waay Aja Jallo laay woo.
Eh waay.
Anda talle Aja, anda talle, anda talle Aja, anda talle Aja. Tukulóor jaamu séeréer wala boog séeréer jaamu tukulóor. Aja man de woo naa la yow, loo dundu doyul woo naa la. Rakku Omaru woo naa la.
Dëgg la.
Rakku Omaro woo naa la. Baaco Njaay, Baaco Njaay, loo dundu doyul. Borom Koungheul yow loo dundu doyul. Ak bëgg Serigne Babacar Sy, xaalifatul Cheikh wal Muxtaar yi, yaay suñu mbër mi li saa yow boobu ndayu màgget seetaanu leen benn yoon. Xaari dina gën doomu yaay bokkum ndayu mbaaco laay bëgga wayaan leen. Ah, doomu ndayu Matar suba teel jigéenu mbaaco. Ay waay ko koy màgget joob loo dundu doyul mbaaco dundal waay. Ki nga bëgg mu bëgg la foo ko def aja fii ci biir xol bi fii laa ko dugg.
Lii rek ko neex.
Séeréer dugg dugg waagaan waagaan kuma sanjaay maye ngom sa maam la gékkiloo sire maam xaadim e gékki sire xuja kumba gaydel gaydel xuja kumbaay sa maam taalibi Sëriñ Saaliw. Sama waaji woo naa la ma ne ki nga bëgg mu bëgg la fu ngeen ma def ngeen ni fii ci biir xol bi fii laa ko dugg. Sénégal a neex.
Eh waay, waaw waaw. Ah, tubarkàlla, macha Allah, waykat bi sunu xol sedd na. Amaat nanu mbégte wu yees, amaat nanu kontaante lool. Adja Diallo, la ngay ci sa xol tey?
Non, li ma ci yëg sori na, surtout ba mu laalee sëñ Saliou, ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fa mu ma yóbbu dafa sori.
Ndeysaan.
Billaay wallaay.
Xam nga ne spécial Korité, spécial 2S show. Mbokk yi, ma fàttaliwaat ci programme bi ne lii ab fëgg la. Xam nga kër boo ci dugg da ngay jaar ci buntu. Kuy dugg ci kër te jaaroo ci buntu, boo jaaree ci fenêtre bi buñ la yuuxoo sàcc yaa tooñ.
Dëgg it.
Dañuy fëgg. La 2STV dafa waajal programme bu wér, jël ci ay responsabilité am ak ay engagement am, la ca war lépp mu def ko ci zahir ak ci baatin. Ñu fas yéene leen teral lundi ba samedi, incha Allahu. Bis bu set da ngeen am spécial Korité, spécial 2S show. Xam nga spécial Korité dañ ko daan yemale ci benn fan, muy jour Korité wala lendemain Korité. La 2STV dafa jël ay engagement spécial Korité une semaine, 2S show, programme bu wér. Omaro nag moo ko ubbi, ànd ak rakkam xaritam Adja Diallo, ñu dalal ci ndaanaan bu toll ni Sidi Diop ak Mbathio Ndiaye. Waaye suba sunu papa, papa Salam Diallo dina ñëw wane ay façon, wane ay feem, def mëninam, incha Allahu rabbi. Waaye gannaaw suba.